Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. Dellu si waat nan ci seen histoire bi muy mama mi nga xam ne nii papam ak yaayam bàyyi nañ ko mu dem. Gis ngeen ko ba mu tàggatoo ak yaayam, papam ni ko demal. Voilà, xale bu ëmb, xale boo xam ne jàpput ak njaamuram du nekk fii ci sama kër. Ginnaaw ba nga xamee ne nag tàggoon na ay bokkam. Voilà, histoire baa ngoog, deuxième partie bi. Mama mi ngi noonu ak i bagaasam. Ginnaaw ba nga xamee ne wan na ginnaaw papaam ak yaayam, papaam ak yaayam nag xamatuñ dara ci moom. Moo tax doom ju jigéen, voilà, bu ko nattu dalee, comme niñ koy waxee, lu mu metti metti rek téye ko. Ndax gis nga ko tey mi ngi tëdd nii fi nga xam ne nii fu waay jot tëdd la, wóorul. Mi ngi ànd ak doomam, ànd ak naqaram. Voilà, loolu nekk loo xam ne nii lu metti la. Nga xam ni ñëw na ci benn dëkk boo xam ne nii dëkk bi nit ñaa ngi dem lente ka dikk lente, waaye ñëw na ci dëkk bu mu xamut. Waaw, lii la ñuy wax ni nekk foo miin, jóge fa dem foo miinul. Loolu dafa metti te dafa naqari ci xol. Te loolu yëpp lan moo ko yóbbee mooy voilà ëmbal gi nga xam ne ëmbal nañ ko ko te baayam ak yaayam nunguluñ ko ko. Voilà, mu metti lool. Moom nag mu ngi noonu, ginnaaw bi mu ñëwee ci dëkk bi, voilà, ñëw ci marché bi, nit ñaa ngi noonu, voilà, di ko xool, voilà, commencé di wax ci moom naan ko waaw, xale bu ndaw bu toll nii yorob ëmb, ah waa lii moom doy na waar de. Waa kii ana ay parents ba mu nekk ci marché bii ak moom ni mu nekkee xale sax, lii moom doy na waar di. Nit ñi wër ko, commencé ko wër, mu tiit jaaxle ndax fii mu ñëw xamu ko, muy laajte. Waaye ayo mu daje fa ak soxna soo xam ne nii, voilà, gis na ko, voilà, mu bëgg ko, ñu waxtaan. Mu ne ko yow kan, foo jógee? Ah yow soxna si, yow loolu moo la dal, yow xale nga sax, ana sa papa ak sa yaay? Voilà, lu xew? Mu ne ko moom daal am nattu rek moo ma dal. Voilà, ginnaaw ba nga xamee ne nag nekkoon na ma sama papa ak sama yaay ñoo ma génne, amu fu ma jëm, loolu moo ma indi fii, dama doon dox rek ba agsi fii. Waaw kay. Mu ne ko ah loolu da doy na waar, ndax xale bu toll ne yow léegi yow kan bu guddee yow fan nga war a fanaani? Mu ne ko ah moom kay xaw ma ko, xanaa nga jàppale ma rek, dimbali ma, yóbbu ma sa kër, jàppale ma, ndax am mu ndaw laa yor te gis nga ko ak sama bagage yi. Moo tax nag soxna soosu moom la dajeel ci marché bi. Moo tax bàyyi sa doom mu nekk ci àll bi wóorul, lu ko mën a dal rek, voilà, téye ko rek te accepté ko te muñ te xam ne dogalub Yàlla, voilà, loolu rek la. Waaye nag moo tax da ngeen war di farlu ci li nga xam ne mooy di seen doom yi jigéen yi ak seen doom yi góor yi, ndax àdduna bi dafa yàqu te àdduna dafa tëradi te daanaka yaa ma gën a xam, ndogal moom dafa gaaw. Soxna saa ngi noonu jëlee ko ca marché ba, ñu ànd ñëw ci këram, mu dalal ko ci kër gi, voilà, mu féex ndax métit waak tarwe, maanaam ak coono bi ak voyage beeg, voilà, ñëw ba agsi fii xamul woon fan la war a jëm. Mama xamul woon fu mu war a jëm. Moo gis soxna soo xam ne soxna si dalal ko, jàppale ko, yiir ko, di waxtaan ak moom naan ko muñal, àdduna nag nii la, di ko dalal. Fit wi, xel meeg fit wi commencé waat ñëw, voilà, tiitaange gi wàññeeku. Waaye ba tey, voilà, mi ngi xiili xaala, maanaam mi ngi xalaat naan ah man dëkk bii ma ñëw nii, ah man dëkk bi xaw ma ko, waaye li metti na wax dëgg Yàlla. Ma doon xale waroon na téye sama bopp, ma sàggane sama bopp ban def ma nii ba ma wane ginnaaw dem ci loo xam ne du sama coobare, dem dem naqari, wan sama papa ginnaaw, wan sama yaay ginnaaw. Loolu nekk loo xam ne nii lu ma metti la. Moo tax soxna saa ngi noonu di ko dalal, di ko ree pour mu ñemee ko. Comme moom ci marché bi lañ gisantee, wala yërëm na ko ndax lim doon xale ak ëmbam bi mu yor, wax dëgg ak coono bi muy gis ci kanam gi, mu wóorut pour mu bàyyi ko ci marché boobu, ndax ay problème lay gën di am te marché yooyu wóorul. Mu jël ko indi ko këram, ñu waxtaan. Voilà, mu ñëwee ci këram nag ba mu dalal ko, ba mu sangoo ba toog, voilà, ba mu dal lekk naan, voilà, soxna si ko for indi ko ci kër gi nag di waxtaan ak moom naan ko yow lii moom nu mu la mën a dale, Voilà, ana sa papa ak sa yaay? Mu wax leen ci dëkk ba mu jógee. Sama papa ak sama yaay ñoo nga fa. Voilà, léegi ñoom lu tax nanguwul dogal bi? Waa mère bi nag bëgg ko lool. Wax dëgg Yàlla gëmeewu ko. Voilà, di ko toppatoo naan ko xale nga rafet ba bëgg dee, sa ëmb bi da nga koy protéger bu baax a baax a baax. Voilà, di ko foqal tànk yi, di ko bësaatal tànk yi, ndax dox bi mu doon dox, ah, soxna si moom baax na. Xel mi nag gën a dal. Ah, soxna si moom bëgg na may indi ma ca këram, teg ma fi ba pare di ma bësal samay tànk, mel ni maa moom kër gi ci xel mi. Voilà, gis nga ko. Waaw kay, dëkk baa ngi noonu bi nga xam ne fi la mama ne. Mama nag jóge na seen dëkk lu yàgg, jóge na seen dëkk lu yàgg. Voilà, papa mag yaayam ndeysaan xamatuñ ci lan la ne. Mama nag ci kër gi nga xam ne foofu lañ ko dalal, mi ngi ubbi fenêtre yi taxaw nag ndeysaan, xel mi delluwaat ci yaayam ak papaam. Ndeysaan mu ngi dellusiwaat ci àdduna ak coono yi. Mu ne sama papa ja nga xam ne ma bëggee woon, sama yaay moom ni ma bëggee woon, ñoom man rek la ñu am, ma ne ñoom rek laa am. Lan ndogal lii dal ma rek tax mu gaaw lool, ñu bañ ma ci bañ bu gën a gaaw. Maa ngi nii ndeysaan, mi ngi fàttaliku baay bi bi mu koy joxañ naan ko fii duñ fi bokk nekk, booy ba nga xool noo def. Mi ngi koy fàttaliku di ko xalaat. Moo tax chaque jour saa su nekk sa baay dina la bëgg lool ba du la gëme, mais bu la nattu dalee rek day mel ne du moom. Moo tax yéen jigéen ñi dee leen gën a sàmm seen bopp bu baax a baax. Ndax gis nga ko ndeysaan, am baa ngi noonu commencé feeñ bu baax, waaye mi ngi nekk ci kër gi nga xam fi lañ ko dalal. Kër gi nag lépp a ngi fi. Moom nag yaayam ak papaam rek lay xalaat ak dëkk ba mu jógee, waaye fii mu ñëw nii dëgg Yàlla ak coono yi nga xam ne ni mi ngi ci moom, moom daal lay xalaat. Waaye daal wax dëgg Yàlla nekk rek ki nga xam ne nii sonn la lool moom mama. Mama nag gis nga bi guddi gi xar ndeysaan, coow la bari. Voilà, ma ngay guddi gi xar, taw yi bari. Voilà, moom nag mu nekk ci kër ga, nekk fa ak métti du metti, ndax xam nga ma ngay commencé di matu. Waaye gis nga guddi gi yëpp day taw. Voilà, mu leen dem crise, ma nga ca kër ga di yuuxu. Ndax xam naa ne lim naan doom ji daa jege si, ngeen baal ma ci kàddu gi. Gis nga muy yuuxu yuuxu yi metti. Voilà, ba ki ko fat yëg ko, dégg ko, ñu ko muñal. Waaw, léegi mu baax. Voilà, mu muñal rek te doyloo Yàlla. Waaye ma nga yuuxu, jàppal ci sama loxo yii. Voilà, muy yuuxu. Voilà, ndax xam nga rek ndeysaan moo tax jigéen, ah, jigéen daal doomam mënu koo fay. Ndax gis nga ko meer baa ngi noonu, ki ko fat ci kër gi ne ko muñal, dégg yuuxu yi, dem nag di ko jàppale, di ko soowee, di ko dimbali. Wala di ko orienté naan ko jàppal ci sama loxo yi. Waaw kay, ma nga yuuxu ndeysaan, mu yërëm ko ndax mu doon xale ni mu doonee xale rek. Waaw kay, meer bi nag nekk fa ak moom di ko jàppale, di ko yiir, ndax ci këram la ko indi. Waaye guddi gaa ngay xar, ma ngay taw taw yu bari yu metti. Waaye xale ba moom ma ngay am doom, waaye wala métitu doom waa ngi ko sonal. Moo tax yaay kenn mënu koo fay. Dama xam ku ki la ëmb 9 weer, wala benn bis bi ñëw rek mu xaw a dee, nga xam ne war xaw na ko yowmal yóbbu yowmal xiyam. Benn bis boo xam ne xaw na ko yóbbu yowmal xiyam. Voilà, moo tax yéen ñi nga xam ne ni da ngeen a am ay parents, da leen leen respecté, surtout nag sa yaay ju jigéen, dee ko respecté bu baax. Wala te bañ koo sonal, di Yàlla di ko neexal, ndax yaakaar naa ne lim la defal amul kenn ku la ko mën a defal ku dul sa yaay ji la jur. Yaay kenn du ko fowee, kenn du ko këll këllee. Waaye nag mamaa ngi noonu ndeysaan, ginnaaw ba nga xamee ne am na doom nag ba noppi, ndeysaan mu toog di xalaat, daati sant nag, daa ne alhamdulilah, lii nga xam ne ni wax dëgg Yàlla moo tax ma génn ca dëkk ba, Yàlla dimbali na ma, mucc naa, sama doom mucc. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Xam nga jigéen moom bu muccee rek, doom ja mucc rek, war naa gën a santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Wala gis nga ko ndeysaan, mu jël doom ji tee, mu doon xale lool, doom ji di xale, yaay ji di xale. Ndeysaan nga xam ni gis nga ko mu ngi ci kër gi fi ñu ko fat rek.
Ginnaaw bi nga xamee ne mi ngi ci kër gi nag ak li nga xam ne mooy ki nga fat, mu naan ko dalal ak jàmm, ndeysaan, indi nga doom ju jigéen ju rafet, macha Allah, sa doom ji rafet na. Voilà, nga xam ne mi ngi toog ndeysaan di noppalu, dallu, defaruwaat, voilà, sant Yàlla, di xalaat nag ndeysaan papaam ak yaayam fu mu nekk rek, papaam ak yaayam xel mi da cay dem. Mu nekk loo xam ne nii dafa metti. Moo tax mamaay mi li ko dal nii mën naa dal ku ne, te day dal ku ne tamit. Voilà, léegi nag mama bi mu toogee mu ngi dégg benn maire, mooy maire boobu nga xam da ko fatoon, di waxtaan ak kaneen naan ko: ah, man da am naa fi jàng bu rafet bu fi nekk ci kër gi, rafetaay bi moom foo ko dàkk weesu na ko. Voilà, barki démb daal la am doom. Voilà, doom ji daal a ngi fi moom. Waaye daal maire ba ma nga dégg muy wax ci biir, waaye voilà, la mu war a dégg dëgg-dëgg déggu ko, waaye day dem xool yëddu, mu dégg maire bi di wax ci xale bi naan ko xale bi daal barki démb la ko am, mi ngi sama kër gii. Voilà, mel ne day waxaale waa ji naan ko daal boo ñëwee daal bu soobee Yàlla ma jox la xale bi, waaye xale baa ngi sama kër gii, barki démb daal la ko am. Ah, maire bi moom doy na waar di. Mooy maire bi nga xam ne moo for mama ca marché ba. Moo tax génn sa doom wóorul, dara wóoru ci. Tey jii Yàlla rek mooy sàmm mama mi ak doomam ji. Mu dem nag taxaw ca bunt ba, ndax li muy dégg dalut am xelam. Mu dem dégg maire bi di am ku muy woo naan ko daal xale baa ngi fi ak doom ji, boo ñëwee ma jox la doom ji. Ma nga naan ko wàññil yokkal, wala yokkal ma wàññil la, wàññil ma yokkal la. Loolu nag mama dégg ko nag gën a tiit. Gis nga ko, moo nekk noonu taxaw noonu di déglu maire bi. Maire baa ngi téléphoné naan ko am na xale bu fi nekk ci kër gi. Wala maire ba nekk fa di wàññiloo ko yokkuloo. Voilà, loolu nag nekk loo xam ne maire baa ngi nii kan. Maire bi est-ce que moom du koo xam ne moom day sacrifice ay nit? Lii de moom kenn su ko gis. Moo tax mama xel ma dalatut kër gi moom, xelam mi dalatu fi, xel mi dalatut ci maire bi, ndax maire bi ko fat yërëm ko, fat ko ci këram gi. Nekk maire bi moom xëy na ëmbam bi la gis nii, jàpp na dina am doom, bu amee doom mu bëgg a jël doom ji sacrifice ko. Gis nga ko moom mama nag mu tiit, mënut a nelaw. Waaw, mënut a nelaw, mënut a dal, mënut a def dara, toog rek jàkkaarloog doom ji, tiit nag di xalaat yan pexe la war a jël ba mën a génn kër gi dem, ndax kër gi moom fi mu toll nii dara wóorutu ci, ndax moom moo ko déggal boppam, moo dégg maire bi di wax, te maire bi moo ko fare ci marché ba indi ko fat ko ci këram. Waaye mama amul woon solution. Voilà, bi mu ko gisee mu toog nag, voilà, mu ne ko lan la, mu ne ko man daal du dara. Voilà, waaye xam na ne am na njàqare. Maire baa ngi koy laaj naan ko lan la, mu ne ko du dara. Maire ba xam ne kii am na njàqare, kanamam gii changé na. Voilà, yow nag maire kenn xamul loo doon. Voilà, jël doomi jaamu ji indi ko sa kër gi, mu amee fi doom ba pare nga am koy woo naan ko yokkal ak wàññal ba mama dégg la, mama day daw génn kër gi. Mi ngi def ay pexem pour génn kër gi, ndax yow mii say pexe bu sottee mama doomam ji dina ko ñàkk. Voilà, yaa ko fat naam. Moo tax gis nga ko, doom ji jigéen moom boo ko bàyyee mu dem rek bul xam ci lan lay nekk. Yaay ji nag moom du nelaw, yaay ji moom du nelaw, xam naa yaay ji moom du nelaw ndeysaan, fu mu toll rek mu ngi koy jënee rek a masir. Gis nga ko moom mama mu tiit ni nag man fi mu toll nii lii jot jot na, ay man fan laa war a dem ak fan laa war a jaar. Man de meer bii bu ma xamul lii du ma dugg ci këram gii. Mi ngi wut solution pour dem. Voilà, nan la mën a def ba dem ba jóge fii. Waaye lii yëpp c'est parce que lan la, mooy yaay ji ak papa ji waruñu woon a génn mama. Yéen ñi nga xam yéen a nekk ci commentaire yi, est-ce que mama mi papa ma yaayam waroon nañ koo génne ngir ëmb bii ko dab? Voilà, est-ce que mënuñu woon a trouver beneen solution lu dul dàq ko mu dem? Léegi lii lan la ci mën a jële moom mama? Léegi dugg na ci kër goo xam, dem na ci dëkk boo xam ne xamuñu dëkk, xamu dëkk boo xamu fa kenn. Benn meer moo ko for ca marché ba yóbbu ko ci këram teg ko fa. Ci këram la amee doom. Voilà, ba mu amee doom nag ma nga toog ci kër ga di xool doomam, waaye ba mu toogee ba guddi ma nga dégg meer ba di waxaale naan yokkal ak wàññi, ndax xam naa ne kon doomam ji la yokkuloo ko wàññilu. Voilà, loolu nekk loo xam ne nii wax dëgg Yàlla gis nga ko noonu kiis mu gis ki mu doon yokkaloo ko wàññilu, ñu ñëw ñuy waxtaan naan ko moom daal mi ngi ci kër gi. Voilà, xale la boo xam ne ci marché bi daal laa ko fare, Waaye am na doom daal, doom ji daal a ngi ci kër gi. Voilà, léegi nag yow da ngay jéem a kii ma jox la ko nga dem. Voilà, man danaa def. Waaye gis nga ko, mu dégg leen daal di ñëw gis ko. Bi mu ko gisee nag la nag pexe jeex na, amatul toogaay. Jéem a xool nan la mën a trouver solution ba génn nag daw, ndax ki mu doon waxal mi ngi sol wéeru ñuul kukk ak costume bu ñuul kukk. Wala xamul lu nar ci sama doom ji, man xaaral ma jël sama doom ji daw génn kër gi abal leen. Ndeysaan metti na coono moom bu xasee ñëw rek noonu noonu rek doom ji jooy. Bi doom ji jooyee rek mu daal di gaaw daw. Voilà, daal di gaaw daw. Voilà, bi mu dawee nag, voilà, fekk ko fa. Fas yéene koo boot ànd ak moom génn këru meer bii nga xam ne xamul lu meer meere. Waaye solution soona coono ba metti, xam nga, mu daal koy jël leewu ko nag téye ko. Ma ngay réfléchir fan la war a jaar. Mama mi ngi dund ay coono yu metti. Mama mi ngi dund ay tartar. Wala nekk xale ba pare ndeysaan amoo benn solution. Sa mbokk yëpp gisoo kenn. Voilà, ndax lan? Lii nga xam da nga ko ëmboon rek amee ko noo xam ne nii neexul sa papa ak sa yaay ba tax ñu génn la bàyyi la nga dem. Xamuñu ba xam yaa ngi ci guddi wala yaa ngi ci suba. Loolu nekk loo xam ne ni dafay dal ñu bari. Voilà, dafay dal ñu baree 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 bari. Voilà, seen maanaam société bi lii dafay am ñoo xam ne daf leen ciy dal. Voilà, ñuy dund coono di misère di misère ba keroog ñuy faatu. Voilà, mu daw jël ay bagaasam kottu yoon wi. Voilà, am na dëkk bu mag bu nekk nii, marché boo xam ne nii la fa nekk ci mbooloo kenn xamul nu mu toll, waaye mama fii la jëm si. Xamu fi kenn, moom day dem rek parce que fi mu toll nii ci ay coono lay dund nii. Coono bi nga xam ne moo nekkoon ci yaram wi muy doom ji, ginnaaw bi mu génnee ci yaram wi mi ngi dundal yeneen coono. Gis nga ko, mi ngi noonu. Voilà, jël na doom ji ma nga noonee fas yéene dem. Voilà, lii nag nekk loo xam ne nii chaque jour saa su nekk na ngeen xam ni lii moom leçon la. Voilà, nit ñi tamit mën nañ ciy jàngate. Nit ñi nañ ciy jàngate seen àdduna. Moo xam góor la, moo xam jigéen la. Tolof tolof ak ndokk daanaka mën naa ne moo ñu fi bàyyi. Àdduna moom dafa bari ay tolof tolof, bari ay ndok lool. Rawatina nag ndeysaan jigéen ñi nga xam ne ñoom daanaka dañoo weex dungu. Daanaka ñoom daanaka li ji góor ñi sax ñoom jigu leen. Voilà, ndax dañuy moytu ba sonn. Voilà, lu ne la ñuy def, lu ne la ñuy daj pour rien que rek. Voilà, yi nga xam ne ay ndog-ndog la, ay gàllankoor la, bañ leen di leen dal. Jël na doom ja ma ngay dem. Voilà, fu mu dem baax na, ndax nekk ci kër goo xam ni daal ñu ngay waxaale sa doom moom daa wóorutul. Jël na doom ja ba tegu ci yoon wi, ma ngay dem. Ginnaaw bi nga xamee ne nag dem na, mu ngi ñëw ci benn marché boo xam ne nii xamu fi kenn, waaye xiif na, xamul nan la war a def. Mu ni xaaral mu jéem a ñaan, voilà, lu mu lekk. Gis nga ko, am ko gis na ko yéen bàyyi leen seen tappale yi. Voilà, yéen fu ngeen dem rek wane fi seen jikko yi, dara dalu la, yaa ngi ne defaru ba baax, sañse, yor sa doom. Voilà, nekk fii naan da ngay ñaanaatu, ah, te yor nga loo lekk, yor nga loo jëndee. Xam nga am na ñoo xam ne nag dañoo mën lool di jànni nit di wax te xamoo kooku lan mooy ay problème. Voilà, léegi nit ki solu na rek mel na ni mu war a mel rek nga ne voilà kii amul problème. Non non, voilà, nit ki mën naa solu ba rafet mel ni mu war a mel, waaye du tee day am ay coono yoo xam ne kum ko waxul doo ko xam. Waaye da ngay gis ni nit ñi moom, voilà, buñ la gisee rek nga am noo mel, benn comportement bi rek ñu jàpp ne yow amoo benn problème. Moo tax mu di ko xas naan ko demal. Mama nekk noonu nag jaaxle, waaye fi mu toogoon ci marché bi noonu, ndax génn na kër meer ba, daw na ba ñëwaat ci beneen dëkk, ñëw ci marché. Voilà, nga xam ni xamu fa kenn encore encore mu dajewaat ak beneen góor, beneen waxambaane muy wax ak moom naan ko ah waa yow soxna si, yow fi nga nekk nii moom wóor na ak sa doom ji, te yow da ngay xale sax, looy def fii? Voilà, di ko saraxu naan ko ngir Yàlla te nga ñëw ma yóbbu la sama kër. Buñ demee foofu nga dallu, ndax fii moom duñ la fi bàyyi nga fanaan, te yow yaa ngi nii fi mu toll ni coono moo nekk sa yaram wi, te sa doom ji soxla la noppalu. Yow fan nga jóge sax? Voilà, yow fan nga jógee? Mu di ko expliquer naan ko moom kay sonn naa lool. Waaw, moom daal maa ngi tudd mama, maa ngi jóge ci dëkk bu sore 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 ci àll yi. Mu ne ko nag voilà, fii nga nekk nii wóorul, marché bi moo gën a dangereux ci marché yi nekk ci tund bi. Voilà, comme da ngaa ànd ak sa doom te yow mii jigéen nga, te wax dëgg Yàlla xale nga, kaay ñu dem ma yóbbu la ci sama kër gi, boo demee nga dal la foofu noonu noppalu fa.
Mu ne ko ay waay teg ma bàyyi fii. Mu ne ko mukk, du ma la bàyyi fii, da ngay dem parce que fii bàyyi la fi wóorul. Ndax bu ma la fi bàyyee, bandi yi mën nañ la fay fekk ray la, ray sa doom ji. Mu ne ko maara day taale. Voilà, nga xam ni kon chaque jour saa su nekk rek doom ji jigéen moom heure boo ko génnee rek doo xam ci lan lay ne. Voilà, xale bu góor baa ngi noonu, wax mbaane baa ngi noonu, xam naa du ko bëgg a dimbali, waaye kii baa du mel ni mère ba. Mère ba bëggoon a tay la doomam ji. Voilà, nga xam ni gis nga ko, man kay ree naan ko moom kay lu mën a am rek nañu dem. Voilà, dugal ci sama oto ma yóbbu la. Mu daal di jël oto bi ñu ànd, mu dugal ko ci oto bi ñu ànd di dem ci kër waxambaane bi, ndax fee mu ko fekk ak ni mu ko fekkee, wax dëgg Yàlla bëggu koo bàyyee noonu. Voilà, mi ngi noonu nag, ñu ngay ànd di dem, ndax loolu rek moo koy dimbali. Ñu jëm ci dëkk bii nga xam ne nii ville bu rafet la. Waa ji fa la këram nekk. Voilà, mu jël tali bi ànd ak moom di dem. Voilà, ñuy dem di dem. Voilà, di dem ba ci dëkk ba. Voilà, mu wàcce ko ci këram. Moo tax gis ngeen chaque jour saa su nekk képp koo xam ne ndeysaan gis nga ko bi mu indee këram, bi mu ko indee këram, kër gi yaatu lool. Voilà, mu indi ko ci benn salle bu mag. Voilà, mu ne ko nag bala ngay dallu da ngay dem xëppoo ndox, ñëw nàmpal sa doom, toog dallu. Voilà, toogal nag tranquillement, fii amul benn problème. Waa ji indi ko ci këram, gis nga mu dem ca toilette ba, voilà, di sangu, voilà, pour préparer wu pour mën a dem nàmpal doomam, mën a dallu bu baax a baax, lekk naan. Loolu la ko waa ji wax, mu ngi noonu ci salle de bain bi. Voilà, nga xam ni kon mamaa ngi noonu, coono yi muy dund. Voilà, wax leen ma yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ci société bi, ndax amul ñoo xam ne nii ñu ngi dund lii mama di dund, mu nekk lu metti lool. Voilà, léegi nag lan mooy solution bi ci lii yu mel nii ñi may dal ñëpp? Lan mooy seen solution? Seen parents yi dañ leen war a génne wala dañ leen war a fat? Voilà, ayo ndax xale bi tey ndax bakkanam mënut a des ci àll bi, ak xale bi fan lay mujjee, xale bu ndawam bi ak ñi muy dajal ñëpp, te kenn ko ci nekk am ay jikkoom, làmbo ki jikkoom. Léegi kon yéen ci commentaire yi ñu ngi leen di laaj ba xam yéen mama lii mu def solution la wala ñàkk pexe la. Parents yi tamit li ñu def ndax solution la, ndax ñàkk pexe la, ndax boobu ba léegi déggatun mama, gisatun mama, amul fenn fu ñu ko mën a jote. Mama nag mi ngi ci àll bi di dem. Kat sama gars yi, dàkkaat leen ko ci troisième, quatrième